Moo tax bu ñu demee ci mbindum sëriñ bi borom Tuubaa, dama ciy jël rek juróom benn bayit yoo xam ne dana tegtale ne ka muy wax ci moom lii, kooka ku mat di waxtaane la. Bu weeram duggusee, doonte waxtaane ko at mépp la war, waaye rawate ca nag. Am na ci xasidaam gum tënkee arrahmaanu rahim, bokkut ak yaa rahmaanu yaa rahim. Muhammadun zinatu dunya wa lazatuha, salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy waajtaayu àdduna. Ku ko waaja foo dem wàll, maanaam ku ko wàllee, ku ko waaja foo dem yaay daan. Nee na li gën a neex ci àdduna mooy bëgg Seydina Muhammad, mooy bànneex dëgg-dëgg boo xam ne bii bu dee lu nit di def ci gémmiñam la du sàppi, saa bu taqamte ko mu gën a saf lam doon saf. Muhammadun zinatu dunya wa lazatuha, salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Waaye am na fu muy waxee ne samam koom bu ko nit jàppe lenn lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom laa am, doy na ma sëkk. Ndax kat kii def ci xolub nit bëgg ak bañ, ku mu def ci sab xol bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox na la loo xam ne kenn mënatu koo am ku dul ku mel ni yow. Ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal muta kafaafan yaktafi. Loolu mi ngi ne ci xasida goo xam ne mi ngi tudd Futuuxul Mukarrimi fi amdaaxil Mukarrami. Waaye am na beneen bayit woo xam ne moom wax na, wax nit ñi wax nañ ko lu bare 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 bare, waaye ba mu ko waxee ba niñ ko noppee gis foofa la nekk. Bayit boobu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne aayab laqad jaakum la ko tënke: rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli cheyin wa ma yabaahu abaahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mii ngën ji bindeef mooy sama xeymem téef, foo ma séen ma jëm fa, moom laa fa dégg di ko wëri, donte fa ma jóge it yëfa ma fa ne, waaye foo ma séenee daal na nga wóor ne tànk yi may dox doxuma tànki dem ci xew lii xew waa, waaye nag la ma tax a jóg mooy xeñtu mboorom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Ak lu mën a doon it, loo gis ma yëngu rek loolaa tax xeymem téefam, sama xeymem téef mooy loola ak lu mën a doon. Waaye ci laa sukkandiku it ba lu mu bañ bañ naa ko, lu mu bañ rek bañ naa ko. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli cheyin wa ma yabaahu abaahu, lu mu bañ bañ naa loola. Waaye nee na it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee am naa lu may zikr, moom la, ndax mooy sama wéttal, ci lay bég, ku bëgg ma bég ci nga may bégale, mooy leeral sama xol ak mooy sawarloo samay cër. Bu may dallu it ci lay dallu ci xeñtu mboram. Muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raaxaati. Loolu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne ñu ngi ko tënki Jaalibatul Maziyaat wa daafiatul raziyaat fi mati xayril bariyaat. Waaye am na fi muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam mooy sama mbégte waxtu bu mën a doon, rawat nag bu weer wi duggee moom. Nett lañ ci nett yu wér ne weeru gàmmu bu masaan teroo wala weeru koor, su weeru gàmmu teroo loo wax mu ne tëluñu dara, xanaa weer bi jàll. Lu tax mu bàyyi de, waaye ma ngay waajaat déwén. Waaye bu weeru koor teree it mu ne buy jub mu ne xam tëluñu dara ndax gan gi jublu si, buñ ci nekkee mu ne xanaa ba mu jàll. Mooy fi mu wax ne taaha taaha sururi sarmadan wa junnati anil mamaati wal ada wa jannati. Taaha moom mooy sama mbégte ba faw, mooy sama pakk pakk, mooy loo xam ne lu nar a jëm si ci yow, yonent bi nga jàll si diggante ak moom, te moom te ku wéri ci moom dara du agsi ci yow. Yàllaa ko garanti woon: wallahu yaxsimuka min annaas. Waxal li nga war a wax, yaa ayyuha rasulu ballix Ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fama balaxta risalata wala yasimuka min annaas. Moo tax mu ne moom mii, moom Seexul Xadiim, ku jëm si ci moom, yonent bi lay jaarale sa diggante ak moom, ndax yonent bi kenn mënu ko jàll, du ku ñuy xuus jàll. Ku ne ma da nga bëgg yonent bi it, man defe naa dugg naa àjjana ba noppi, ndax mbégte la ma ciy yëg, yëgaguma ko ci àjjana, demaguma àjjana ba mu koy bind ba mi ngi fi. Nee na soo ne ma da nga bëgg yonent bi, la ma ciy yëge la àjjana yi neex neex, lii ma koy dàqal, ndax lii laa gisagoon ak neex itam. Waaye nee na su ngeen gisee noo fanaane it bariwut lool ci sama dund, yonent bi mooy sama garab ci sama yaram ak sama xol. Shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Bi ma jëkk a wax Taaha sururi sarmadan wa junnati anil mamati wal ada wa jannati, mi ngi nekk ci diiwaanu alfulkul masxuur. Bi ma mujj a wax shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi, mi ngi nekk ci xasida goo xam ne Fatxul Fattaax fii matxil miftaax la ko tudde. Kon boog jëmm jooju su bis ba ñuy dàkk ak feeñam jamono jotee, gannaaw bu ñu ndokkee la jullit yépp, waris naa laal tuuti waaj nag jëm ca bis ba. Yàlla ñu ci àggale ak jàmm.